Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey, soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.
Ñaar, ñett. Wàcce waat leen ma xool. It lii nice na de. Waa ji tey dafa bëgg lépp leer. Wàcce waat leen, wàcce waat leen. Bu ngeen ko ajaatee ci kaw nag, ku gën a aj, yàlla na la Yàlla gën a ajal si leen. Benn, ñaar, ñett. Ah, wuri wa dem na këng, waxi mag dem na ndaj saali. Man ak yéenay kontendoo ba 10 rek. Sama waa ji yegg si tey rek, ngeen xam ne waa jaa ngi fi. Ñu commencé. Un, deux, neuf, 10, Youssou Ndour. C'est qui of Africa music, le roi de la musique sénégalaise. Il est là, l'Africain, le Sénégalais, Youssoufa. Demal, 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 doxal, doxal, vas-y, ca kanam, sa gaa yaa ngoog. Tey mu neex. Papa Ndour, Nene, Youssou, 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 wax leen Youssou, wax leen, wax leen, wax leen, wax leen Youssou Ndour la. Waa jaa ngi nii ci Ndakaaru ni Sénégal ni Papa Ndour, waa jaa ngi Youssou, wax leen ko seen waa ji mi ngi nii ci Youssou.
Ku topp def yegg see ku topp nelaw ba xameetu lool ba ak lii nga war a daw ba mën a toog taxaw nga jóg nga jóg ànd ak sa kër bu kenn xamul te ni yàlla buur bi mooy kenn ci dogal mooy ci dogal bu teen bi la gasaloon déedéet taxi moo ne taxawal mu bañ ndaw si nga laaj ko soxal Angleterre nga war a daw ba mën a toog taxaw nga jóg nga jóg ànd ak sa kër bu kenn xamul te ni yàlla Du tooñati koy mujjee, koy mujjee, koy mujjee mooy du la jóg te du la kon ku ne màggal ak sa
Waaw waaw. Waaw, man ku bëgg sa yaay tàcc na loxoy daj rëcc aca waay rëcc rëcc yéen ñëpp. Waaw waaw, na bari la ilaha illallah.
Jigéen ñi sunu lumière, ñooy seen courant, su xol yi lëndëmee, sunu bëggee dafay leeral. Jigéen ñi sunu lumière, waaye ñooy seen courant, su xol yi lëndëmee, sunu bëggee dafay leeral. Ay coono la du ma weddi, ay coono la nii si ñoo taal ma wax ko benn yoon te ne Yaasin buubu jàmbaar la woon. Wuy feneen, wuy feneen, wuy feneen, wuy feneen, wuy feneen, wuy feneen.
Na nooy.
Su ma waxtaanee, Su ma waxtaanee, sama njege naay téye la ko.
way leen.
Su ma waxtaanee, su ma waxtaanee, sama njege naay téye la ko. Maa ngi seet sa bànneex, maa ngi xool ni ngay dundee, maa ngi xool sa bànneex, maa ngi xool ni ngay dundee. Su ma waxtaanee, su ma waxtaanee, sama njege naay téye la ko.
Yow mi am ay jafe-jafe sa néegu sëy, yow nag loo yaakaar mu tas, yow dañoo yàq sa liggéey. Soxna Nafi Diouf moo ci gaaw ngir saafara ko. Yow mi nga xamante ni sa bopp dafa tëju, ah, soxna Nafi Diouf dalay seetal, génneel la ay sarax. Te li ci gën a yéeme mooy seetam dafay jaar ci digg bi, moo taxit waa bitim réew dañu ko jox bopp lool. Yow mi bëgg a jot seetkat bu mag bi, da nga koy woo ci numéro téléphone bii: 77 090 61 07. Soxna Nafi Diouf mi ngi.